Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yéeral. Tribune yéenekaay bi dikk ak ñun nag si général Kandé bi nga xam nii dama ne dañ koo affecté sa réew mu Inde. Waaye gis nga moom général Kandé si boppam dafa lànk nag, ma ne la daal di exécuter ordre yi nga xam nii premier ministre Ousmane Sonko daal na koy def de. Ndaxte fi mu ne nii luñ ko affecté sa duwaanu Inde, dama ne la dara neexu ko nag, ndax sa ambassade bu Inde lañ ko daal di yóbbu ngir mu daal di fay jiite comme attaché militaire. Waaye gis nga moom général Kandé fi mu ne nii ma ngay lànk nag daal di exécuter dogal bi nga xam ne Ousmane Sonko daal di koy jël di. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga moom premier ministre fi mu ne nii bu bëggee dégg dëgg dafa bëggoon dakkal lépp loo xam ne ab accord militaire la si diggante ak réew mu Sénégal ak réew mu États-Unis, jàpp Canada, sa Royaume-Uni ak réew mu France de. Kon fi mu ne nii accord militaire yi lépp la bëgg a daal di dakkal, daal di koy rompre rek, ndaxte ñoom autorité yu yees yi la ñu bëgg dëgg mooy jënd ab système d'écoute bu yees boo xam nii ab masse d'espionnage la de. Te kañu ciblé te koy tànn kay mooy Pegasus. Lii kay ku ko xam le mooy africaconfidentiel.com moo xam le bii lay xabaar. Te gis nga système bi la ko tax a jóg kay mooy daal di déglu li nga xam ne mooy application yi si mel ni WhatsApp, Telegram, Signal Wire ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni mën na la Sénégal si boppam ñoo koy jëfandikoo. Tribune yéene kaay bi dañoo xamal nii mën na la coppite am na nag si biir police nationale. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga maam Seydou Ndour la ñu tabb directeur général de la police nationale. Yëgle kaay bi nañ kon kay boo bëggee dégg dëgg police am na patron bu yees de. Vox Populi di ñu xamal nii mën na la gannaaw gendarmerie nationale coppite bi nga xam ne amoon na fa, kon kay jàppal nii cette fois ci police nationale la, ndaxte moom maam Seydou Ndour moo daal di wuutu ki nga xam nii mën na la moom mooy Seydou Bocar Yàgg. Vox Populi nag di ñu xamal kan mooy jëmm ji nga xam nii moom mooy maam Seydou Ndour. Yëgle kaay bi daanaka bind na lépp nag ci jëmm ji, kon koy yëral Vox Populi ndax jéego ak jaar-jaar yi nga xam ni moom maam Seydou Ndour amal na ko fi si réew mu Sénégal ak liggéeyam de lépp nag daal na koy wax rek. Ñu jugee si police nationale daal di dem si administration pénitentiaire. Journal Le Grand Panel Quotidien di ñu xamal nii gis nga Aliou Ciss moom la njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal di tabbu nag si bopp administration pénitentiaire. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii lu mës ta am nag moo am, ndaxte moom président Diomaye kay boo bëggee dégg dëgg man na daal daa nay réparer li nga xam ne moo injustice, ndaxte gannaaw ba ñu taxawalee nag École nationale de l'administration pénitentiaire ba léegi ba suñu joon yàllaay tey, man na nag c'est la première fois ñu daal di tabb ab inspecteur de l'administration pénitentiaire daal di koy def DG. Lii kay musul am. Man na la journal bi si boppam moo ñuy xamal nii gis nga dama na administration pénitentiaire ñii ñoo ko mës a jiite ay magistrat la ñu de. Mën na la ku si mel ni ndem si yàlla si Cheikh Tidiane Diallo, waaye ay gendarme, waaye ñu si mel ni colonel Bokande, colonel Daouda Diop, ba si colonel Leyti Ka. Mën na la bu mujj rek ki nga xam ni moom moo di colonel Abdoulaye Diagne, ba si ay commissaire police ku si mel ni Samba Sy. Mën na la ñii nga xam ne li mën nañ leen ko ñoom rek ñoom ñoo mës a jiite li nga xam ne moom moo di administration pénitentiaire. Waaye dama la gis nga moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mën na la njiiti réew mi Aliou Ciss la tabbu de, lu musul am nag. Les Échos yéene kaay bi lu ñu xamal nii gis nga administration pénitentiaire ci boppam ak tabb gi nga xam ne daal nañ koy tabb Aliou Ciss, mën na la comme DG bu yees bi de. Kon kay li ab révolution bu mag a mag a mag la, ndaxte lu mu sa am kay moo am. Mën na la yëgle kaay bi nañu c'est la première fois nag ab inspecteur de l'administration pénitentiaire mën na la ñu daal di koy tabb def ko directeur général. Waaye ndaxte ba suñu jonn yàllaay tey ñii nga xam ni ñoom ñoo mës a jiite administration pénitentiaire, dama la ay gendarme la ñu de, bu nekkul ay gendarme rek nekk ay magistrat. Ñii laa la wax ñoom ñoo mës a jiite li nga xam ne moom moo di administration pénitentiaire. Kon kay tabb gi nga xam ne tabb nañ ko ab inspecteur de l'administration bi, mën na la ab jéegalu rëy loo xam ne la moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy def de. Ñu wax si leneen ta wax coowalu géej gi mën na la ak problème mu jënde si diggante ak réew mu Sénégal ak Union européenne. Enquête quotidien di ñu xamal nii gis nga boo bëggee dégg dëgg coowalu jën gi mbaa lii du indi ab guerre si mbirum jën si diggante ak Union européenne ak réew mu Sénégal, ndaxte ñoom waa Union européenne fi mu ne ni ñooy menacé réew mu Sénégal ngir ñu bañ a exporter seen jën ci marché européen yi de. Seetal lii waay li waral ni ni mel. Dama la gis nga jafe-jafe jën ak géej gi si accord de pêche yi, mën na la fi mu ne ni Union européenne dafa mel ni ñoom it dañuy fayu na. Xoolal gis nga bu ngeen moytul yéen réew mu Sénégal seen jën yi si boppam dootu leen ko jaayati di ko exporter mën na si espace européen yi de. Baax na rek. Lii quotidien di ñu xamal nii dama la gis nga Union européenne ak napp gu jaarul yoon fi mu ne nii dama ne la réew mu Sénégal si boppam dañ koo jàpp loxo si poos mais dans le sac. Waaw, ndaxte exécutif européen si boppam moo daal di identifier ba gëstu ba xam ne réew mu Sénégal si boppam dafa ne moo nekk ab réew boo xam nii non coopératif la de. Ma ne la si xeexum napp goo xam ne jaarul yoon. Te gis nga commission si boppam mu ngay dox ay jéego nag ngir amal ab dialogue boo xam nii fii lañ ko nar a amalee fii si diwaanu Dakar de, ngir waxtaanee défaillance ak jafe-jafe yi nga xam nii ma ne la moo am si napp gi ba si contrôle ak surveillance si bateau pavillon sénégalais yi. Ma ne la kon fi mu ne nii coow li fi mu ne nii jeexagul de. Waa baax na rek. L'Indépendant yéen kaay bi di ñu xamal nii gis nga publication rapport yi, ma ne la IGE, Inspection générale d'État moom rek moo des yëf yi de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, dama la gis nga Cour des contrôles si boppam, ku si nekk daal nay génnee sa rapport. Ma ne la OFNAC daal nay génnee rapport am, Cour des comptes daal nay génnee rapport am, waaye dama ne la ba suñu jonn yàllaay tey, IGE lan lay xaar moom it ngir fësal li nga xam ne moom moo di rapport am? L'Indépendant yéene kaay bi ne ko kon kay IGE rek moo des si coow li de. Su ko defee rek moom tamit mu daal di fësal tey yulli li nga xam ne moom moo di rapport yi de, comme ni ko njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal di santaane. Journal Le Soleil di ñu xamal nii, gis nga moom njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay woote ab mobilisation générale ngir waajal nag ab journée set setal bi nga xam nii ma la benn fan si weeru juin bi lañ ko fas yéene dëgmal. Gis nga moom njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay woo askanu Sénégal yépp nag ngir waajal nawet bi, ma la ngir ñu aar environnement bi, waaye set setal, jub jubanti. Président Bassirou Diomaye mooy wax de, nee na génn leen le 1er juin, su ko defee ñu bale dëkk bi rek, waajal nawet bi. Lii lu baax la. Yoor yoor bi nag, gis nga lu baaxul koy dëgg-dëgg mooy lay xew sa bitim réew ak immigré Sénégal yi nga xam ne ñoom ñooy dund sa duwaanu Turquie. Ma ne la gis nga ñoom Sénégalais si boppam jafe-jafe kott la ñuy dund sa réew mu Turquie. Yëgle kaay bi dañu xamal nii, ma ne la ay raafal policiers yi fi mu ne nii ñu ngi brutaliser ñi nga xam ne ñoom ñooy di Sénégalais yi nekk sa duwaanu Turquie de. Ñenn ñi ñoo ngi leen di tëj ci biir kaso bi, ñenn ñi ñu daal di leen jël expulsé leen, génne leen si réew mi, indiwaat leen fii si réew mu Sénégal di. Yëgle kaay bi nag, gis nga ñoom Sénégalais yi foofu racisme lañ fay dund de, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñoom Sénégalais yi nekk sa diwaanu Turquie ñu ngi koy dund, ma ne la ab musiba maaba kumba. Te ñu mel nag kañ ko jiiñ tey dut baaraamu tuuma mooy ambassadeur Cheikh Gueye de. Ma ne dama ne luy njiig njaag moom Cheikh Gueye mooy njaag. Kon koy fi mu ne nii autorités yi nga xam ne ñooy autorités yi yees yi, ma ne la ñu ngi leen di xaar ngir ñu mën a wax si lii, nañ ci gaaw ndaxte lii dafa urgence. Ah waa baax na rek. Ñu jeexalee ko ak Bés bi Le Jour di dikk ñun nag ci drogue bu bon bi nga xam nii, ma ne la expert colloque international fii si diwaanu Dakar, ma ne la si science sociale ak drogue fii si Afrique francophone, ñu ngay alerter askanu Sénégal ak Afrique ak li ko wër, nañu def attention. Ma ne la ab xeetu drogue bu bon boo xam nii, ma ne la sa Guinée la nekk de, te drogue boobee la muy indi si ay feebar yéeme na te jéggi na dayoo. Drogue boobee turam mu ngay wéyee si tur kus, xaw ma kas lañ koy xaw ma kus, ak loo si mënta dégg daal jàppal ne drogue bi baaxul. Ma ne gis nga drogue boobee dafay raye, dafay faat. Yëgle kaay mi nañu dafay indi diabète, day indi cancer, day indi cancer du poumon wala dorlo de. Dama la ndax sa drogue bu bon boobee si 3 at la muy faat sa ay doomi aadama sa diwaanu Guinée moo jéggi dayo. Yëgle kaay mi nañu ndaxte 94 daan na leen fay faat de, ñu si ñàkk seen bakkan. Baa baax na rek. Professeur Idrissa Ba nee na gis na expert ci boppam drogue la. Professeur Mbissane Ngom nee nañu privilégié li nga xam ni moom moo di wér gu yaram gii. Waaye su ko defee ñu ne ay réponse pénale inefficace, ñu waxtaanaat ko, xool yéen jéego lañ ci war a jël lu ko mooy. Ma ne la drogue yu bon bii, gis nga bis bu accès Sénégal gis xawma kas. Waa baax na rek. Ndaw ñi nga xam nii gars yi dañoo bëgg di jëfandikoo ay dara rek, lépp dina leer. Yaboo gars yi nañ ci teel a dànkaafu lu ko mooy looy wax ba jël kus xawma kas, da nga am lu la métti de. Waa baax na, ñu yendoog jàmbal rek, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.